Muy dem ba Muusa, Isa, Muhammad bi ñuy ñëw nu déparaat bul ba tourné nga ne Mahdiyu na Isa na Mandione toog na waxal boppam ne bii mooy sama juróom ñaareelu ñëw ci àdduna, mooy sama mujjeelu ñëw man Mandione. Maa doon Moussa fa dem, ma jox leen benn niroo. Moussa cig liir la tàggoog yaayam, Mandione cig liir la tàggoog yaayam. Moussa teer ci kër Firawna, muy kilifa àdduna gu mag, mu yar ko. Bàyyi Mandione kilifa mboolem lu Yàlla bind yar ko, muy Seydina Limaamul Mahdi. Seydina Limaamu da daan jël baaraam ba sexal Baay Mandione muy nam. Bu Baay Mandione xëccee am soow di génn ca baaraam ba, baayam nampal ko ci baaraamu sànqaleñ ba, mu doon na baaraam ba te naan ku ma ci joxoñ man Mandione bu xottiwul sëy sëriñ du fa bàyyi lu baax. Moussa jëflantee géej, Moussa xar géej ga, Mandione jëflantee géej dox ci kaw géej. Bàyyi lay dem nekk ci xat-xat, Yàlla bëgg ko wan martaba doom ju mu jur. Jibril wàcc nekk sa borom nee na na nga yónni ca sa doom ji ñuy wax Mandione mu ñu andil la ko fii nga ne. Kooku Yàlla rus nag, waaye boobu martaba mooy lan waay bu Yàlla rus. Yàlla ngeeg ay mbiram yoo xam ne Yàlla na nu rus. Lay nekk ci xat-xat, mu nekk Yàlla rus na ko, man Jibril rus naa ko, Mikail rus na ko, Asrafil rus na ko, Azrail rus na ko, malaaka yërmande yëpp rus nañu ko. Mu ne ko gis nga sa doom jooju, ay yu mu fekk bu taxawee ay wa fay, nee na lu tàng, nee na mu sedd, armeel yu mu dugg ku ñu fa doon mbugal dinañ ko jéggal ci ba ne muy seen naam jon jëlil sa doom jooju. Ba mu ñu dem kan la?
Ay Mam Njoon فعجبا ذاك المعجزات دعاء الاثنين في روض الإمام عجبنا في خليفتنا الكرام عجائبه ولكن ذو
Xoolal kañu bootoon di ko yóbbul baayam, Yàlla da ko fi bàyyi war ba mu war a nekk xalifa baayam. Premier koreem la xew-xew boobu am. Mais bàyyi mu jun mu rëy martaba, bay bàyyi mu jun mu rëy martaba. Jëlil sa doom ji ñuy wax Mandione, Yàlla rus na ko, man mii kaay rus naa ko, Asrafil, Asrail, malaaka yërmande yi rus nanu ko fu ay ne. Loolu mooy ndimbal li mu jëkk a dimbali bàyyi laay ci leeram. Lu ko jiitu ci la géntoon gént ga. Sëy naa ma joon jël jant bi tee, jël weer wi tee, jël biddéew yi tee, def ci mi setam. Mbooloo metta ba ko naka Mandione yow mi yaay ki nu doy, waa jaa ngi kii lañu war a topp. Waaye sëy naa Mandione ne leen Isaa mii de mooy mag ji ma doy. Ba mu ñëwee di ko nettali bàyyi laay, bàyyi laay nekk Mandione liiw gént dëgg la te bés dina ñëw dina am. Waaye Mandione mu nekk laay, mu nekk toppal ma. Mandione mu nekk laay, mu nekk toppal ma. Mandione mu nekk laay, ndax dinaa la ma toppal Isaa? Mu nekk dinaa toppal Isaa laay. Dinaa Limaamu génn àdduna, Mandione daal dina cëpp taxaw. Ndimbal la mu war a dimbali bàyyi laay ñëwati ñëwati, ndax bàyyi laay a ngi tëdd muy jant bi, Seydina Isaa nga xam di weer wi, saaba yaa ngi taxaw di biddéew yi.
Néew bi dafa jóge lu dul si ndigalal Seydina Mandione. Kon téye na jantam.
وخام يندو مجون بانتظار رولا.
Waxaama yi daw ma joon maam Njoon bintizaari roolaay.
وقام عندهم مجون بانتظار رولا.
Mu tënk ñëpp, mu tënk ñëpp. Jant baa ngi tëdd, kenn du ci def dara lu dul sama ndigal. Isaa newu fi, dinaa ko teel ak xilaafam ba mu ñëw ma jox ko. Ku bëgg koo jullee na nga bàyyi ba sa bàyyi dee nga jullee ko, waaye sama baay bii kenn du ko jullee ku dul Isaa. 3 fan bàyyi ma joon taxaw. Moo tax ñu ne dafa toog rek lewet, waaye bàyyi ma joon ko ku amoon wextaan la. Mag ñi nee nañu ku yënga la woon, ku amoon fulla la woon, te bu amul woon fulla du mën a taxaw situation boobu. Dimbali na bàyyi laay, dimbali na Seydina Isa, dimbali na saaba yi yaakaar Seydina yi te bind ba war a am moom Seydina Mandione. Seydina Mandione daal di ñëw fekk Seydina Isa toog, xutba xutbaam bu dal ba ginnaaw ba mu jullee baayam, ba mu toogee mu daal di ràmb ci ko. Seydina Isa dafa rusoon Seydina Mandione. Seydina Mandione daal di yóotu loxo ba, Seydina Isa di xëcc ak moom, mu nekk bàyyil, su ma ko defee ñëpp a dem. Mu mel ni bi bàyyi lay dee dem, dafa jël ndono la jox ko Mandione, ne ko bu boroom ñëwee nga jox ko ko. Seydina Isa mu dul musul dégg Seydina Isa lu dul bi Seydina Mandione ñëwee lay door a dégg Seydina Isa ma ndaw rek. Seydina Mandione ñëwate dimbali Seydina Isa, yootu loxo ba fóon naka Isa yaa ñàkk baay, waaye ñun ñàkk ñu baay, ndax yaa ngi yaay sunu baay, yaay sunu baay, yaay sunu lépp. Dal di xëcc loxo ba fóon ci biir fóon moom Seydina Mandione, nekk Seydina Isa. Seydina ji moo continué ba moom mi toog ginnaaw Seydina Isa, ñu tefal tafal ka Seydina ja. Waaye xoolal ku jël sa mag di ko def sang, foofa la nangu tàmbalee. Sa mag, sa doom baay, nga am martaba bu rëy ca Yàlla, nga xëcc loxoom nekk Seydina yow sunu sang Isa mu ndaw mii nga xam ne yaay doomi Seydina Limaamul Mahdi mi nu yaakaar tey ëllëg. Gis nga làmmiñu Seydina Isa wa barkeel ba Seydina ji bu ñu nee Seydina sax bu ñu eggalul nga ne kon Seydina Isa lañ ko tudde, te bàyyi lay bàyyi ko fi woon. Seydina Mandione foofa la toppeem commencé, mu topp Seydina Isa 40 at. Ca la xewe nag Seydina Mandione ne ko Mandione, lii nga ma defal, bés boo toogee sa julli bu jëkk dinaa def mu ñëw ci sa julli moom Seydina.